Xaw ma ki ngay wax mooy kan. Kan borom Technopole.
Non, Lac de Guiers 2, Lac de Guiers 2.
Bu fekkee borom Technopole ngay wax, nga wax ma ko ma xam.
Lac de Guiers 2.
Kuy kooku bi nekk Amérique bi sos ikiri Lac de Guiers wala?
Bi daan Ada Fass.
Man xaw ma kooku de. Transfert foo bi nu mu tuddati transfert kooku laa xam, xaw ma ki ngeen di wax, xaw ma ko. Énervé, man di nga xool sama kanam di ci gis énervé. La fa bien préparé, sponsorisé par ma 100%. Xaw ma lu may xalaat. Yow xanaa dag maa bëgg a laal. Ah non, man li ngay wax nii yëguma ko, maa ngi baax fi mu toll nii. Amul ku ma mën a bouleverser.
Général Alioune Seye.
Waaw. Ah. Waaw. Waaw. Bu ma taxawee kon nañ xam ne bu bis baa làmb ji du am 30 secondes, comme une minute la wax du ko am. Làmb ji du am 30 secondes ndax Alioune Seye 2 du ma ko arrière du ma ko latéralal gauche, du ma ko latéralal droite. Du ma ko latéralal gauche, du ma ko latéralal droite, du ma ko arrièreal. Maa ngi ci kawam. Waaw, mais xam nga man aw ma problème mu agressé benn mbër, mbër bu ci nekk ak koo mënti doon, bu arbitre ne prip aw ma lu may calculer ci yow. Arrière daal la sama rab di bañ te du ma ko defal góor bu yàlla sàkk.
Mais ça, Alioune Seye dañ koo gis ci démb point de presse mu ne bu mu dalee ko am combat, bu mu dalee bëre ba léegi doole ji mu am ci combat bi musu koo am ci bi combat. Est-ce que loolu bi nga ko déggee tamit xawul defaraat si sa toogaay?
Ak waxtu yàlla bi dégguma loolu.
Nee na doole ji mu am ci combat bi.
Man du ma ko sax seetaan. En tout cas yàlla bu amee doole, yàlla na doole ji yokku. Nañ fexe ba bu bis baa nañ ñëw ba ñëpp ne Alioune Seye 2 ñëw na à 100%. Loolu laa koy ñaanal, bu ñëwee bu dara manqué mu indi doole. Bis bu ñu jëflantee ba pare lay xam man maay kan. Yeah. Waaw.
Mooy def lépp. Waaw, confiance bu bari bi ngay dégager.
Waaw, santaat yàlla rek, ndax olof day faral di wax naan ku ñeme rek dañ laa dee, te ñun yaakaaru dara lu dul liggéey. Gis nga ñii ma nekk sama ginnaaw nii ma taxawal, ñoom laa àndal ci lépp, di liggéeyandoog ñoom, di kontaagandoog ñoom. Moo tax ma gëm ne Alioune Seye 2 bu làmb ji gaawee man la, bu yéexee man la, bu neexee man la, bu naqari man la. Waaw. Maa ngi lay fay. Lu bëri, lu rëy, lu ngande, yéen a ko wax. Tey Alioune Seye 2 lu rëy lay représenté biir Géejawaay. Ku ne xam na ne bu ñuy wër gox bi ëpp détail ci làmb Géejawaay la. Loolu leer na wala leerul? Mais Alioune Seye gox bi ëpp détail ci wàllu làmb Géejawaay la. Ñoom rek ñooy xëy chaque journée nga gis benn mbër génn di détail. Mais Alioune Seye 2 moom rek la yàlla nattu ba mu doonee Alioune Seye 2 ba léegi musuma gis benn booy génn kaw attaqué ko. Kon ndaanaan la, mbër mu ma fonk la, ku ma respecté la. Mais man li ak lu mënti xew mooy cër bi ma ko jox noonu noonu noonu, man ak moom bis bu ñu dajee ci làmb ja damay dagg jéngi. Waaw, bu làmb jaa nañ weccoo ñu wure, ndax moom daa fàtte ni moom bërëm daa xaay, moom bëre démb la doon bëre, wax na ko. Ñim lim noonu ñëpp la doon bëre ndool, ñooñu yàgg na. Man nag damaa bëre ci bëre nouvelle génération, bëre Modou Anta fekkee, bëre yéen ñi taxaw fii ñëpp fekkee. Mais mbapat yi muy wax, yéen ñi toog fii ñëpp kenn mënu fee seede mbapatu Alioune Seye 2. Mais yéen ñi fi toog ñëpp xam ngeen sama mbapat, fekk na leen fi. Kon nag am na ci loo xam ne duñ ci wax. Bis bu bis baa, ku dàq bëre, ku ëpp doole, ku gën a yëngal, ku gën a ñeme, ku njëkk a dóor ku bu dal, yàlla na la yàlla may ndam.
Combat bi dañu gis ne par rapport yow ak ñi ngay àndal, donte am na ay bërekat, mais moom daf la ëpp ay sparring partenaire. Loolu est-ce que aussi tamit du ko jàppale si combat bi?
Loolu nga foog ngay wax, danga naan yaakaar naa moom moo ma ëpp ay sparring partenaire. Am naa ñoo xamante ne maa ngi ànd ak ñoom di contact, kenn rek mën na wàccee ma wax baaxul. En tout cas ñi ma am sax, ñi ngay gis nii doyloo naa leen, te macha Allah li ma bëgg, li ma soxla ci bëre ñu ngi ma koy jox. Kon yàlla na yàlla xeeb dolli. Moom ñi mu am ba naw leen, man ñi ma am doyloo naa leen. Kon yàlla na yàlla dolli sutura.
Ci côté xeex bi, gars yi ne nag see nag li muy ñeme ñeme ñeme.
Ci àdduna ci ban làmb ba Zé dalee bëre ba léegi fa la arbitre monsieur sifflé de Zé arrière?
Du ma arrièreal góor te bu bis baa nañ suul tànk yi, bu ma jekkoo bu ma yërëm te xam ne yow Alioune Seye 2 bu ma la jekkoo du ma la mooy. Waaw, bu déggoo bu déggoowul, man aw ma problème bëreeg pied gauche, aw ma problème pied bëreeg pied droite. Mbër da ngay fexe complet. Bu tegee pied droite arrangé na ma, bu tegee pied gauche arrangé na ma. En tout cas man mbër laa te du ma mbërëntu. Yeah.
Waaw, nañu toog nii ci bis bi la bokk. Waaw, jox ko micro mu teewale ko.
Yéen ñaar ngeen yaakaar naa ne yéenay porte bi, yéenay ubbi. Est-ce que yéen ñaar kenn pare na pour corriger moroomam ci avec la manière, ci mobilisation pour fekk catégorie boobu ci kanam?
Incha allahu rabbi, pare que moo tax ñu bàyyi suñu lépp di def trois séances, di yeewu 5 heures du matin, 6 heures di dem entraînement. En tout cas su ma ko naree daan jël boo xam ne dañ naan leer naak leerul, yàlla bu ma ko daan. Dama koo bëgg a daan avec la manière ci kattanu suñu borom. Su ma koy dóor, bu ma ko naree dóor te du daanu, bu coup bi dal. Yeah.
Mën na gaaw combat bi.
Dernière question mooy nee na bulo balaa bi nag lu coow li bëri bëri day déranger parce que bulo balaa bi le jour si ñoom am nañ fa quatre mbër, ñoom ñëpp quatre mbër ñooy bëri biir Guédiawaye. Ñoom ñoo leen fay ëpp mbooloo parce que dañuy dox ñëw te yéen fi ngeen dëkk dafa sori.
Waaw, ma dimbali la, bleu balaa nga wax wala zone bleu?
Zone bleue.
Ma dimbali la, yaa ngi naax. Zone bleue bu ñëwee, vert zone day ñëw neel benn. Vert zone day ñëw neel benn. Rouge noir day ñëw neel benn.
Ñaar.
Ay see jokkoo xeeñ ñoom laa pare neel lamb ji neel lan. En tout cas bu bis baa ku ëpp mbooloo, ku gën a mobiliser, yàlla ko yàlla may ndam. Waaw.
Loolu de amin ñu de amin.
Waxuma nag ngeen rax ko ñu boole leen, xam nga ut nañ seen biir gox foofu plus de quatre mbër. Yaa may dégg, ut nañ fa quatre mbër.
Amul mbër.
Mais ñun ñu ngi dooloo.
Yow joo ngi nii, yow joo am nga joo.
Am naa, moom laa koy wax.
Am nga joo, am nga trois.
Merci. Kon nag xam nga moom roof nañ ko ay mbër ba ñoom seen coach yi maa ngi leen di seetaan démb, ñoom ñëpp di am mbégte naan makan ñu ngi lay sant ni ngeen ñu defal. Fexe nañ nag ba jox leen plus de quatre mbër, bu bis baa nañ ñëw en masse. Yeah.
Ak joo joo ak joo kii ci la bokk. Ci la bokk. Joo ci la bokk.
Waaw.
Ñambaas leen ci joo.
Waaw.
Waaw, ñu waxal.
Waaw, Modou Anta. Waaw, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp. Waaw, di leen sant, di leen gërëm.
Ndibaa bi.
Waaw, di leen wax ni fierté la quoi. Ñuy bëre suñu journée. Journée koo xam ne du suñu mbër, suñu papa la. Dañoo tette si làmb. Ñuy bëre, ñuy dem di ko supporter yi. Yàlla def ba ñuy dem bay bëre si journée am. Mu doon suñu titulaire, di doon suñu roi des arènes. Suñ siy bëree duñu am benn xel ñaar. Barki Serigne Saliou Mbacké. Confiance bi muy andi, bu ko raw ñun dañ koy andi ba pare ñëw dooleel ko incha allahu rabbi.
Sa bis yow 55.
Man sama bis du dossier. Xam nga tax sama bis du dossier? Sama adversaire moom du dossier, kooku bàyyi ma ko sax xel. Waaw, sama bis ñor na ma trop, mais sama bisu papa bi moo ma gën a ñor. Barki Serigne Touba Mbacké. Di wax ni lenn am na. Barki Serigne Saliou Mbacké, ñaari ndam su naree dugg, benn di génn, yàlla na ko suñu borom jox ndam li man ma xaar. Parce que dafa commencé dara si làmb te làmb yi ñun dañ kaa soxla ñun.
Ñëppay am ndam, ñaar yëppay
Barki Serigne Saliou Mbacké, ñun dañ kaa soxla. Barki alxuraan, waaw. Waaw.
Ak jàmm gën.
Waaw. Waaw.
Troisième ak duubal.
Duubal duubal bu jagle.
Waaw.
Waaw.
Yow yaay troisième personne bi génn.
Waaw.
Confirmé mën naa am, match nul mën naa am, défaite mën naa am. Lan nga nar a andi waa Yeumbeul le jour?
Waaw, Modou Anta di félicité Sigil suñu doom ndey. Waaw, di nga wax ni kontaan nañ si moom victoire bi, ah li mu tijjee baax na lool. Mais Modou Anta su dee troisième personne bi dama koy marqué. Incha allahu rabi dama koy marqué, Alioune Seye marqué ko. Général bu Malika ñëw double marquage ko. Ñu ànd ñibbi si incha allahu rabi. Waaw, 55 li mu koy mujjee wax, li mu ko waxoon ko rek laa koy wax rek, su ma xamoon du ma jël. Combat bi doonul combat boo xam ne damay taxaw si média di wax pour 55, ndax man ku ma xam si làmb Modou Anta, yéen ñi yéen a ma gën a xam fuuf, du ma xaaju moromu 55. Suñu tegoon kaamil yéen ñii mun ngeen see fëgg seen loxo, ndax xam ngeen li ma def si làmb, 10 combat laa am. Kon combat bi xeebu ma ko, mais tamit bàyyi ma ko sax xel. Waaw, loolu rek laay wax.
Waaw, avant may woote rek, avant may woote, damay jox gaa yëpp rendez-vous suba. Alioune Seye Junior bu yëmbal day def moom it point de presse, na ci gaa yëpp teew, moom it di ko ñaanal suñ borom defal ko ndam lu kawe njortam ci suma biir.